Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mbokk mi ñuy seetaan, mbokku téléspectateur yépp di seetaan Islam TV fii ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen émission yóbbalu koor, yeneen ci ki ngi ci ànd ak seen mbokk Ibrahima Khalil Niane. Tey jii na ngi ñëw di waxtaan ci sunna bu am solo, ñu bari di ko sàggane ci koor, muy xëdd. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xëdd leen, xëdd barke ngi ci, tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Ñu xool ne ñu ci baree baree bari bari ci woorkat yi dañ koy faral di sàggane. Ñenn ñi it nañ koy defee du dëppoo ak ni nga xamante ni noonu lañ ko war a defee. Am na ñoo xamante ni dañuy xëdd ba bët set. Am na ci ñoo xamante ni dañ naan da ngay xëdd ba mën a jàpp aw melentaan, da ngay xëdd ba mën a gis sa kawari tànk yi, da ngay xëdd ba mu leer ba bët set, ak yeneen njuumte yoo xamante ni dañ koy faral di wax ci xëdd. Ñenn ñi nga dégg ñu ni ah man day man duma xëdd. Ñenn ñi sax dañ koy bàkkoo ak di ko ndamoo, di wane ni ñoom duñu xëdd, dañoo ñeme koor. Waaye nag yëgal ni nag yiw bu baree baree bare bari mi ngi lay raw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xëdd leen ndax xëdd barke nga ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis ni li nga xamante ni moo ñu wuutale ñun suñu koor ak kooru ahlul kitaab mooy xëdd. Ndax yahudi ak nasaraan yi suñu woor duñu lekk heure boobu, duñu lekk fajar. Mu ni nag bokk na ci li nga xamante ni moo wuutale suñ koor ak seen koor mooy xëdd. Bokk na ci tamit xadis yi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ni li ko Yàlla digaloon ko yonent yi ko jiitu mooy bokk na ca di teel a dokk, di teel a dokk ak di yéex a xëdd ba mu jege fajar gi, ak buy julli jël loxo ndeyjooram teg ko ci loxo càmmoñam. Nee na lii ndigal la lu ko Yàlla jox, joxoon ko tamit xeet yi nga xamante ni moo fi jiitu woon. Xëdd dafa bari ay njariñ, day jàppale nit ki ngir coono bi nga xamante ni dina ko daj ci bëccëg gi, moo xam ay activité la, moo xam lu mu mënti nekk, dafay gën a wàññi coono bi nga xamante moom la koor gi di daj. Yenn saay di nga gis koo xamante ni dafa naan bu xëddee dafay sonn, maanaam ci lay gën a sonn ko bu xëddul. Waaye nag na yëg ni moom coono bi mu yëg di yaramam bu xëddee ci lay gën a noppalu que bis ba nga xamante ni xëddul. Rikk waay aw yiw bum la raw ci ñaar yi. Yonent bi li mu ni am na barke, te barke ba kenn xamul nu mu toll ci ab rëyaay, kenn xamul nu mu toll ci ab màggaay. Rikk waay bu la loolu raw. Waaye ci lan lay xëdde nag? Xëdd doonte xarub tàndarma la, doonte ay guuxu ndox la, na nga ko xëdde, na nga ko lekk ci lu jiitu fajar gi di dugg tuuti, mu nekk sa xëdd. Loolu xëdd la, tàndarma xëdd la, am ndox mën naa xëdd, leneen ak leneen ak leneen mën naa xëdd. Waaye li nga xamante ni moom la nit ki warula tàmmal boppam mooy du yeewu heure boobu di lekk. Te boo yeewu heure boobu soo lekkee dina la dimbale ba li des ci waxtu wi nga mën cee jaamu Yàlla. Dina la dimbale tamit ba dëppoo nga ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wuute gi mu wuute gi yahudi ak nasaraan yi. Waaye barke bi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ni am na ci xëdd, di nga ko màngaale. Mbokk mi, rikk waay fexeel ba xëdd nga def ko sa programme, boole ko ci sa weeru koor, ndaxte li ci nekk ci ay njariñ kenn xamul nu mu toll. Booy xëdd nag na nga moytu lu demee ni café gu bari, na nga moytu lu demee ni lu saf xorom yi, na nga moytu tamit li nga xam ne dafa bari suukar, ndax yii nag mën na laa jàpp ba sa koor day xaw a metti, day xaw a tàng ci bis boobu nga xamante ni moom nga ko lekkee. Kon lii moo doonoon seen yóbbalu koor tey, muy xëdd. Ñi ngi leen di ñaanal koor gu nangu ak jàmm ak salaam. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.